Da ngeen a jaayante affaire de waaw, ñii dañu ñod di jëm Géejawaay, yéen ngeen ñod di indi.
Ay mag lañ, dañu ay xale lañ, ay xale yu ndaw lañ.
Waaw, mais sa diggante ak Yàlla, ku la joxoon avance bu Madji Madji, ñeme nga ko jël nag? Nañu waxante dëgg rek.
Billaahi wallaahi, Madji Madji dama ko xiif. Xam nga la moo tax ma xiif?
Waaw.
Dafa daan sama grand salle boobu.
Aha, mais aussi combat boobu yàgg na, mais daan na Zal Baol.
Jour boobu laa doon bëri sama premier combat.
Booy, ok, boobu sa premier combat arène.
Sama premier combat.
D'accord.
Man maa bëri, moom moo damaa bëre par moom mu bëri.
Waaw, léegi bëri na, d'accord, grand combat la bëri, bëri na daanu, mais instant bii may wax ak yow, avance am bu duggoon Medina, ñame nga cee laal dërëm? Avance su Madji Madji, damay laaj rek, est-ce que avance su Madji Madji bu duggoon Medina, yow ñame nga cee laal?
Madji Madji bu ñëwoon tey ji lekk ma ko, Ibrahima damay rey wala sama grand yi rey ma. Loolu amul dama ma ñëw.
Ñeme nga jël avance am?
Ku dul Madji Madji laa yi par nañ ko.
Non, ci Madji Madji lañ nekk instant bi, est-ce que ñeme nga jël avance am? Loolooy wax ji.
Wax Madji Madji, wax ma Madji Madji, mais romb naa Madji Madji pour te dire, pour jox la ne sama bët romb na Madji Madji.
Malaw, loo mën ci Madji Madji? Arbitre sifflé rek, génn seen diggante rek, Madji Madji à gauche, Malaw Seras à droite.
Xam nga la moo tax mu neex ma? Day xeex.
Day raag.
Te day dóor gaa ñuy kaw. Te man loolu laay wër. Lu xotteeku laa ñëwee.
Ah, lu xotteeku ngay wër.
Bilaay wala.
Waaw, d'accord. Léegi yow instant bi da nga jógee ci défaite. Say supporters da nga leen amel bor. War a fay bor bi. Léegi boo jaaree foofu, mbaa bor bi du gën a diis? Man
Mais xam nga man sama bor du boru dara. Xam nga du boru dara.
Ah, défaite bor la.
Waaw, combat
supporters yi loolu amel, dem bëre daan nga leen amel.
Loolu am na.
Waaw.
Combat yi ma ñàkk noonu, ku ma xam-xam ne ñu ma ko ñàkkee benn. Am na si combat yoo xam ne ay une semaine laa ko jël.
Ok.
Bëgg a sauver saison bi. Jël ko. Ñëw te man mbër mosuma critique. Laajteel bu la neex mbapat ak.
Non, du ma laajte, man maa ngi gis.
Voilà.
Fekke naa lépp, man ngay damay laaj, mais ñii seetaan ñoo tax may laaj.
Benn la. Damay bëri ba ngeer ba du ma am physique dara. Su ma koy ñàkk sax may bett.
Des fois.
Ba pare ma nga imaginer ngay entraîné, di contact, benn instant combat ñëwul. Bu yàggee da ngay xaw a taxaw.
Da koy découragé.
Léegi boo toogee ñu ne la une semaine combat yi, da nga koy jël ndax fit moo la koy def
Parce que da ngay bëgg a bëre.
Man dama doon jël combat une semaine, ñu naan ma yow la moo da ngay def li ku ci mel ne laay mi, xam nga li may wax. Ñu ne wax naan booy, lu tax nga jël combat bii nii? Combat 4 jours, 5 jours, lu tax nga jël? Jël naa fi avance dimanche. Bëre vendredi, parce que Serigne Touba.
Dimanche, vendredi nga bëre.
Vendredi ma bëre. Ci combat boo xam ne dem ma fenn.
Jaaduwul nag.
Samay mbokk bu ne wax na ma ne la ko jël.
Mais instant bi war nga dépasser loolu.
Ah, mais fi ñu toll nii loolu lépp génn na.
Instant bii moom lu mu dee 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 dee, booy am combat, jëlal combat un mois, mën ko préparer physiquement, techniquement, mystiquement, financièrement. Yaa ngi may dégg? Préparer ko normalement, gars yi ànd ci, nga déplacé wu dem arène ba bëre, def li ngay def, ñibbi si waat. Ay combat une semaine, ay 5 jours, instant bi war nga dépassé loolu.
Jamono ji juum waratuñu.
Ok, waratoo juum. Léegi boo jaaree ci yoonu Madji Madji, mbaa doo juum?
Léegi nag moo tax ma ne foofu laa bëgg a wane sama bopp. Xam nga dañ ne dafa danger.
C'est un danger, man maa la wax ne danger la.
Ma bokk mag mbëri di wiir wiir di jël lu nooy.
Léegi
Bilaay walaay, combat ma mës a jël danaan kii day rey maa la wala moom ñoom ñaar neex na.
Lu tax nga ciblé Guédiawaye, Baye Ma Ndiaye, Madji Madji, lu tax nga ciblé Guédiawaye?
Ba ma Ndiaye laa ciblé.
Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye laa.
Baye Ma Ndiaye na jël avance bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Madji Madji na jël avance bi.
Waaw, parce que ñooy champion rek.
Waaw, d'accord. Léegi promoteur ñu ngi seetaan. Nga la waaye nag suba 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 buñ la wooyee ne la allo, sa combat ak Madji Madji, bul daw.
Père Sowru mooy sama ménagère, xam na.
Sowru, ah, Sowru Fall moo la yor. Léegi bu ñu wooyee Sowru Fall ne ko avance ngi nii, Madji Madji, Malaw bu Bada Jon, bul daw, takkal sa fit, jël avance bi, n'est-ce pas?
Non, ñun moom duñ daw. Ñun dégg li ma la wax, nee naa la Ousseynou Thiaw mooy sama mag. Ak Ibulaay, ñun duñu ragal. Foofu rek ku seetaan bu xam bu déggee loolu dina xam fi may waxee.
D'accord.
Ñun duñu ragal dara.
Léegi Baye Ma Ndiaye, kii Madji Madji, am na keneen ci adversaire?
Ah, mais xam nga rek, xam nga lamb fi tey jii boo tuddee mbër rek da yaakaar nga.
Non, mais normalement war nga tudd nag 3, 4, 5 adversaires. Promoteur bu kii demee gauche, kii dem droite.
Waaw, mais garaaw ñu war a bëral kay xam nañ.
Comme kan ak kan ak kan?
Tey boo gis Lam Ndiaye, boo taxawee tey jii boo ko ne kan a war a bëre maal, dina la i kooku war na mën a bëre adversaire bu nekk.
D'accord, mais yow sa wàllu bopp, comme ni instant bi ni nga takkee sa fit ciblé Madji Madji, ciblé Baye Ma Ndiaye, da nga war a ciblé keneen ak keneen ak keneen.
Mais yow comme.
Ak maa xam ñi nga war a bëreel. Mais booy, man du ma la laaj di tontu, dama lay laaj, yow ngay tontu.
Man léegi maa la ñaan loolu quoi, léegi yow ban adversaire nga mën a.
De toute façon ñaar ñi nga lim nii, ay combat choc la.
Waaw. Waaw, man maa la wax yooyu.
Xam naa ne moom tolloo ci revanche sa diggante ak Mori Cargo.
Mori Cargo.
Xam naa ne tolloo ci revanche.
Ma wax la ñaari mbir.
Ñëwal.
Combat boobu bilaay wala moom laa gën a soxla instant bi.
Sa diggante ak Mori Cargo.
Bu ma woon ne ma Mori Cargo tey jii sama avance.
Mais Mori, man su ma woon ne ma sëy naa ma Malaw, dama ko naan non, bu ko may revanche. Demal ba ci, demal ba àgg fa nga jëm. Yaa ngi may dégg?
Bu bëggee sama fay ko.
Cheikh Super Jamono mi ngi fi.
Cheikh Super Jamono.
Waaw.
Kooku soxla ma ko.
Lu tax soxla woo ko?
Cheikh Super Jamono soxla ma ko, kooku li mu tegale yi defet dafa bëri.
Ñaata defet la tegale?
Ñaata defet la tegale?
Benn defet.
Benn defet moo gën.
Benn defet moo capitaine dina mooy combat, grand combat bi mu bëree keroog.
Yankaw daan ko.
Déedéet.
Yankaw daan na ko.
Cheikh Super Jamono.
Yankaw daan na ko.
Cheikh Super Jamono. Non, moo Yankaw bëri wuñ. Yankaw réparé la daan.
Daan na avant muy daan réparé la bëri Cheikh.
Cheikh Kayma, Cheikh Kayma, bàyyi bu leen ma jumloo.
Bu la ma jumla, Cheikh Kayma la daan, bokkul ak Cheikh Super Jamono.
Bu géej waa ngay wax.
Waaw, Cheikh Super Jamono moo bëree grand combat keroog, moo capitaine Tina ñàkk.
Ba léegi neex na.
Ah voilà, kooku moo waroon bëree ak Mori Cargo grand combat, mu blessé.
Ba léegi neex na.
Kooku laa lay wax nga naa ma waaye boo attention, kooku dafa toj de.
Mais man ba ma tojuma.
C'est ah kay.
Waaw, mais
Toj nga kay, mais instant bi dalaa xaw a raw parce que bëri na grand combat, yow bëree ko grand combat.
Waaw, loolu am na, ndax fu ñu toll nii lamb moo toll foo xam ne nii.
Waaw.
Boo xaar loo xaar mu bàyyi la fi. Léegi moom tey jii.
Kon Kon yow xam nga ni loo xaar mu bàyyi la fi.
bu gisoon avance bi tey jii war na ko mën a lekk. Loolu am na.
Kon warut leen xaar.
Dégg li ma la wax.
Muy yow, muy Kéwal 2, muy keneen, mu waru leen xaar.
Amul kenn.
Instant bi da ngeen war a enchaîner combat yi.
Instant bii nii boo ñu xoolee sax xam ne ñu ngi liggéey lu.
Mais Malaw, est-ce que sa staff attan nañ trois combats saison bi?
Samay staff.
Waaw.
Ñu ne bool bool lañ nag.
Bool bool mooy lan? Boo ne ñun ay bool bool lañ, kenn la ñun ay Kajoor Kajoor lañ, kële ne la ñun ay Fuut.
Ma ne bool bool.
Waaw, ñëwal.
Tey man lamb su ma fi bàyyee Bawol, benn équipe laa fi bàyyee ci lamb.
Benn équipe.
Falaye Baldé.
À part Bawol.
À part Bawol, ñoom laa fi bàyyi ci lamb.
À part Bawol, écurie Fallaye nga fi bàyyi.
Laa fi bàyyi ci lamb.
Loolu waral nga bàyyi fi écurie Fallaye aussi?
Waaw, sama relation ak ñoom rek, loolu moo tax.
Da nga fa am ay relation.
Waaw, sama relation ak ñoom rek, waaw, loolu la.
D'accord, mais daal à part Bawol, Fallaye kese nga fi bàyyi. Ñi ci des ñëpp da ngay bëre ak ñoom.
Ñëpp laay bëri.
Ñëpp.
Taxaw toog ma fi pour kenn.
D'accord, instant bi entraînement yi nu muy demee?
Entraînement nii, koor gi nii, instant yi benn séance lañuy dóor rek.
Benn séance.
Benn séance.
Boo génnee ci koor gi.
Buñ génnee ci koor gi, commencé dóor deux séances, après di ko yokku.
Enchaîné.
Enchaîné.
Deux séances par jour.
Ñun boo ñu xool liñ mel ni sax.
Non, Malaw, damay laaj, mais man xam naa ne yaa ngi liggéey. Xam nga man damay ruube.
Dëgg la.
Parce que bu ma toogee sama booy laa jàkkaarloo, yaa ngi may dégg. Sama cool gain laa jàkkaarloo, moo tax nu ma neex laay waxee. Mais ku la xool instant bi xam na ne yaa ngi entraîné.
Man ni ma toll woon, ni ma diisee woon. Bu ma xool ñi ma mel ni instant da nga yaakaar sax entraîné noonu.
D'accord, te fekk da nga entraîné, da nga entraîné ba caas.
John dafa ma wax tooñ benn jour ne ma dee leen contact di entraîné lu metti, ndax bëgguma ngeen dem stade ñu leen dóor ngeen di mere sa xam nga fi may waxee.
Dégg naa la bu baax.
Ndax boo lépp ma ci yow, doo am problème. Man dama yoroon poids bu bëri, mais dama topp montagne di ko yéeg guddeeg bëccëg.
D'accord.
Di nuyu waa Kounoune ak waa Cité Enseignant bu baax.
D'accord, benn instant, am na benn mbër bu ñu naan Daabu Texas.
Daa xam naa ko bu baax.
Ah, xam nga ko bu baax.
Daaw noonu yoroon nañu bor suñu équipe.
De.
Yoroon nañu bor suñu équipe, dafa ko war a fay.
Yoroon na leen bor.
Yoroon nañu bor.
Kan la daan Bara Joon sax?
Daa daan na kii na suñu benn mbër sama daan na suñu benn mbër.
Kan la ci noonu?
Maa ngi fàtte sax.
Kan la ci?
Daan na suñu Iliman, Iliman.
Ibu, kan la fa daan? Iliman ban? Ah, Mbin Gueye.
Mbin Gueye.
Non, aha kay, aha kay, aha kay, aha kay, dafa mel ni bëri naa ak Mbin Gueye ci.
Daan na bëri naa suñu benn mbër.
Mais dugg na fa.
Dugg na fa.
Waaw, léegi
moo tax ma ne la bor boobu ñu amal moom tamit, moom bu ñu ñëwoon te da koy fay.
Yow yaa fas yéene fay bor bi.
Billaay, bu taxoon ma fay ko.
Kon liste bi dañ ciy dugal Daabu Texas.
Liste bi boo bëggee dégg li ma la wax léegi, naa la Bawol, Bawol ak.
Bawal Fallaye nga fi bàyyi. Kon Daabu Texas day dugg ci liste bi.
Kooku mu ngi ci biir.
Ok, d'accord.
Kooku mu ngi ci biir ak ñeneen sax.
Am na keneen ku nekk école Balla Gaye, benn waa ju mën a bëri, am doole, daan jàpp gars yi di mbot.
Mooy kan?
Kii Ndigal.
Ndigal.
Ndigal bu école Balla Gaye.
Ndigal kooku jeexal na.
Ah waay waay waay, Malaw nag, Malaw, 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 yow da ngay tooñ.
Yow ba léegi ndigal, yow ndigal.
Malaw, da ngay tooñ, wóor na Yàlla da ngay tooñ. Yow boo ne ndigal dafa jeexal.
Yow ba léegi, yow fi mu toll lu mu metti rek ngay wax, parce que xam nga lu tax?
Ah.
Ndigal loolu dafa daan Nokia.
Voilà.
Est-ce que xam nga loolu?
Voilà.
Bi muy daan Nokia, ñëpp xam nañ ni mu demee, ñëpp gis nañ ni mu demee.
Léegi.
Fugg xale jàpp ko.
Waaw, léegi.
Daan ko. Tey jii nii ndigal tey ndigal boo ko doon Malaw Seras numéro 2, xaw ma dina ko jël, xaw ma du ko jël de.
Yow est-ce que pare nga?
Billaahi wallaahi wa taala la wax ni fi laa ko waxee fii. Doo dégg ñu ne Malaw Seras moo delloo avance, bu la neexee laa zéro fa.
Brise 2 daje nañu, Brise bu Caaroy géej.
Xam naa ko.
Daje nañu, mu ne ma grand bi dañ may utal adversaire, combat bi léegi mu taxaw, ñu may utal adversaire, waaw.
Brise bu Caaroy.
Brise bu Caaroy, Brise bu dugg Bawal.
Kooku neex na.
Brise bi yàq réseau Nokia.
Kooku naa ba tey jii mu ngi si biir.
Nokia la jàpp jaxase réseau bi.
Ba tey mu ngi ci lim bi. Nokia maa la wax ñaaram rek tey.
Ñëwal.
Képp ku ko daan ci làmb ku ne.
Waaw.
Daan nu mu demee.
Ku ko daan ci làmb ku ne dafa am nu mu demee.
Kooku bu ñu bëggee làmb, bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax. Bu ñu bëggee làmb, man boo bëggee làmb moo tax ma bëgg làmb.
Seedeel naa ko fu ne.
Ndax dafa def.
Nee naa leen looy ut ci mbër mu ngi ci Nokia.
Dafa def si ñun lu garaaw.
Ndeysaan.
Man moo jàpp dama loxo ne ma mbër yow champion nga.
Nokia.
Semaine passée ñoo bokk entraînement.
Ñàkk ñaan nag waajooju ndeysaan, nit kese la.
Kooku Xolam moo koy tooñ ci lu ne.
Nit kese la. Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba, xolam moo koy tooñ ci lu bari, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, mais
wax ne ko mbër, ñu ngi si ginnaaw ba léegi.
Mais li ngay lewal li dama ne la Brise la, Brise mu ngi fi.
Moo tax ma ne la Brise moom pare nañ pour bëre moom.
Ah, mu ngi ci liste bi.
Billaahi.
Brise mu ngi ci liste bi.
Mu ngi ci liste bi.
Brise 2 bu Caaroy.
Brise 2 bu Caaroy, Brise de mer.
Da nga koy dugal ci liste bi.
Mu ngi si biir.
Tey ku la woon, ku la contacté woon, yow ak sa staff ne leen avance Brise 2 mi ngi nii, ngeen jël ko.
Ma wax la ñaari mbir.
Waxal.
Bada John Wilas. Ilisu Kay. Ñett ñooñu noonu. Koo ci ne Malaw Seras combat am diwriñ, man mosuñu maa woon adversaire.
Mais yow ku la ne woon Brise a ngi nii nga jël ko.
Billaahi wallaahi, ko ma joxoon Brise dem.
Na combat bi taxaw.
Combat bi na taxaw.
Voilà, promoteur yéen moom loolu. Am na beneen booy, benn karatéka bu nekk fële, bu nekk Yaraax.
Kan la?
Benn karaté waa ji day daan bëri naan nii gaan nii.
Def yëfi karatéka yooyu noonu. Waaju non waaju dee sax.
Jurul tey xaw ma nan.
Wóor na Yàlla, keroog benn mbot mu rëy la fi daan benn booy bu lëj.
Kooku daa mel
Un bawal bawal, benn bawal bawal bu lëj.
Est-ce que du nekka?
Nekk wa, ah voilà, kii xam na sib na naka waat.
Weuz Jàmbaar, xaw ma ko, xaw ma ko.
Ah, xam nga Weuz Jàmbaar?
Xaw ma ko.
Yow Koña de l'espoir de Bawal.
Ah yee.
Ah mais bàyyi nag, bàyyi nag, bàyyi nag, attention.
Yow ba léegi yow combat yi neex may wax.
Non non, dit dama xam ne kat yow da nga ne lu xooteeku ngay wër.
Xam nga la moo tax ma loolu. Yow ba léegi déggoo ma ne la du ma jël ki wala noonu. Xam naa Weuz bu Jàmbaar.
Xam nga ko.
Xam naa ko bu baax, moo daan Koña.
Xam nga foofu derby la. Derby Bawal la ak Yaraax.
Waaw.
Yaa ngi léegi nag dama lay xamal benn affaire. Gis nga bu ñuy waxtaan, gars yi, affaire yi nañ ko jàppee derby, maanaam buñ ne Bawal rek. Buñ ko jëlee feneen, nañ jàpp ne affaire bi derby la, Barcelone Real Madrid.
Non.
Yaa ngi may dégg?
Ay classico la rek.
Voilà, léegi nañ ko yemale foofu ci aspect sportif bi. Ñu yemale ko ci sport.
Waaw.
Man su may wax côté boobu fa laay waxee. Bawal Yaraax. Waa Yaraax babeeku, Bawal Bawal yi babeeku, feesal stade bi, loolu beneen affaire la.
Ñu def lu neex.
Mais kooku dugg na Bawal déjà.
Waaw, dégg li ma la wax, moo tax ma ne la kooku ba léegi combat yi neex.
Parmi booy yi gën a lëj ci Bawal Bawal yi, ñi gën a lëj su, est-ce que du Koña moo gën a lëj ci booy Bawal Bawal yi?
Waaw, mais xam nga ak qualité yi bokkuñu.
Waaw, mais Mais Koña qualité am ñëpp ko nangul.
Nee na la cin bokkul. Waaw, loolu dëgg la.
Dafa mën a bëre.
Champion la.
Am fit.
Suñu rakk la sax lañu.
Ba mu jaaree ci Weuz, Weuz da ko décalé, da ko delloo.
Dañoo bëri lu métti tamit. Est-ce que xam nga?
Bëri nañ lu metti, d'accord. Bëri nañ lu metti, d'accord, mais jaar na feneen jàll, jaaraat feneen jàll, mais ba mu jaaree ci Weuz, Weuz da koo bloqué.
Ah mais dafa waroon, fa la waroon ñàkkee rek.
Léegi yow.
Mais dëgg la, tey bu ñëwoon tey ji dañuy bëre moom.
Yow xamal laa lay conseil. Boo séenee Weuz, Weuz bu jaaree gauche, yow jaaral droite.
Yàlla tere, kon ma nekk ragal.
Sa diggante ak Yàlla, boo séenee Weuz ci yoon muy ñëw, nga jël yoon wi dajeeg moom.
Mais yow xam nga ne Bawol Bawol du ragal ci benn côté.
D'accord, sama loxo ca kaw. D'accord, Bawol Bawol du ragal moom, d'accord. Mais Weuz Jàmbaar ci boppam laa wax, yow Weuz yaak Weuz ci biir géew.
Xam nga wax la ñaari mbir. Gaa yi xamu ne, mais ñun bëri xamante ne.
Ah, yéen xamante ngeen.
Ñun bëri xamante ne bu baax.
Ok, maanaam amateurs yi ñoo xamul.
Amateurs yi ñoo xamul.
Supporters yi ñoo xamul. Mais mbër yi xamante nañ bu baax.
Mbër dana daan. Dem toog ne ii combat bi ma jëloon tey mooy loolu.
Daan naa mbër.
Ku ma daan ku ne xam nga daan nga mbër.
Mbër maanaam mbër dana daan mbër tëju ci néegam ne
mbër musuma piri tib. Man li ma lay wax, mbër musuma ñëw at arbitre mu dal sama ko dóor ma daan ma dem yoon, musul am.
Kon daal instant bi moom Ren doo maye dara.
dañuy bëree. Du ma maye, même bu dul ren sax, sama carrière fi mu toll bàyyi naa cee maye dara.
Li la dese ci sa carrière.
Bàyyi naa cee maye dara.
Ba tey seen émission Ndogu Mbër, ah benn instant. Ne nga li la dese ci sa carrière dootoo maye dara.
Loolu moom maa ko wax.
Waaw, léegi damay dellu si waat, ah. New Generation Bawol Bawol yi, ah. Su ma ne New Generation bi mooy yow, Kewel 2, Dégg Daaj, tu vois, Fallou Jokkaan, ay ñoom booy be Bour Sine numéro 2. Yaa ngi may dégg? Ak ñeneen nañ ay ñoom Koña numéro 2. Yaa ngi may dégg? Beneen génération la bu jógee ci suuf, ay ñoom trompeur ni trompeur bu école de Cheikh Mbaba. Yaa ngi may dégg? Ay ñoom fils de Bada, ay Cheikh Mbaba numéro 2. Beneen génération la bu jógee ci suuf. Mais nee naa gars yi Bawol, Tapha Tine leen la leen dese mooy couronne roi des arènes.
Am na.
Mais booy seet Bawol Bawol yi benn ténor la ñu am ci làmb ji. Est-ce que loolu jaadu na?
Mais ténor, ça dépend ci ni ñuy bëri. Xam nga làmb moo toll foo xam ne nii promoteur yi léegi ku nekk sa mbër la léegi.
Mais yéen am ngeen ay promoteur.
Ma wax la ñaar.
Yéen Assane Ndiaye mi ngi fi. Assane Ndiaye day jàppale booy Bawol Bawol yi.
Assane Ndiaye mi ngi jàppale, d'accord.
Day tëgal booy Bawol Bawol yi.
Mais ci làmb.
Kii président duggoon na ci danse bi.
Ma jox la exemple.
Ñëwal.
Làmb léegi moo toll foo xam ne nii léegi, su ma nee ku nekk sa promoteur léegi, maanaam fi làmb toll la. Am na si ñoo xam ne nii dañoo nekk ak promoteur yi. Xam nga ñu leen di waral yoon bu nooy.
D'accord.
Xam nga fi may waxee.
Di leen utal yoon.
Tapha Tine bu làmb waxoon dëgg-dëgg heure bii kenn waxatu ko, jël roi des arènes bi yàlla.